Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Dal leen ak jàmm. Ba léegi pënd mi wureegul ci coowal loi d'amnistie. Yéen a bi Walf Quotidien, bu ñu deful ndànk, nguur gi bëgg na cee weet lool, ndax mouvement Y'en a marre daanaka sulliwaat na xeex ba. Yéen a bi moo ñu ko yeggee. Caat ak ay ñoñam jot nañoo fëgg démb ci tabal ji, xam le ne bile loi d'amnistie du ngeneel ci réew mi, nañ ko fee neenal, nañ ko fee jëlee. Amatul lam-lame, amatul itamit lu ñuy negg ak itamit question que calcul ak yeneen ak yeneen. Caat moo ni waxee nañu fexe ba jëfee dige ya woon. Yéen a bi di Laas ne mouvement Y'en a marre daanaka gëtënaat na nguur gi ci jamono ji, xam le ne lu aju ci loi d'amnistie kenn waru ko fee bàyyi mu fi sax, nañ ko fee jëlee ca na mu gën a gaawee, ndax gis nañ ne nguur gi bu ko bëggee jubantuwaat ci beneen anam, loole nag du tënku ci li nguur gi digoon askan wi ci jub-jubal ak jubanti. Yéen a bi di L'Info ne nguur gi wax waxeet la def ci loi d'amnistie. Bu ñu sukkandikoo ci waa mouvement Y'en a marre, ne la ñu digoon askan wi ne saay bu ñu faloo bile loi d'amnistie dina doon léeboon lippoon. Mouvement Y'en a marre ne wute na lool ak ni nguur gi bëgg a doxee, bëgg ko joyantuwaat te du ngeneel. Ba tax na ci jamono ji nañ ko fi jëlee ca na mu gën a gaawee. Caat dànkaafu na nguur gi, bokk na ci la mu xamle ne daanaka liñ doon xaar ci nguur gi mooy ñu bañ fee yegsi, ndax bile loi d'amnistie la ca nekk yëpp moo gën a yées Karl Brokan bu Abdoulaye Wade lañ ca doon xeex ci nguurug soppi ga woon. Mouvement Y'en a marre noo ñuy gisee ci biir yéen bi di L'Info. Sud Quotidien joxe keneen kaddu gi. Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, joxe na ci xalaatam, dàpp ne nañ def ndànk ci bile loi d'amnistie, ndax buñ ko fi jëlee lépp daanaka mun naa jur gàllankoor ci wàllu politique, mun naa jur gàllankoor itamit ci suñu institution yi. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yéen a bi di L'Observateur des ak ñun ci mbirum yoon. Moustapha Diop, maire bu Louga, ñu ngi ci yoonu muri mbalaanu kirlaayam ci Assemblée nationale. Jot naa diisoo démb ak waa commission ad hoc ci Assemblée nationale. Xel mu dal la ca jëlee moom Moustapha Diop, xamle ne lañ koy tuumal dara amu ci. Coowal 300 millions yi dox digganteem ak Tabaski Ngom, la mu gis moo ne daal am na lenn lu ci laxasu, waaye nag amul lenn loo xamante ne mun nañ ko caa toppee ci mbirum yoon. Pare na ngir dem leera ji lépp ci kanamu yoon. Moustapha Diop moo ni gisee. Yéen kaabi di Walf Quotidien dalal Guy Marius Sagna mi gis ne nguur gi doxalinam àndu ci jëm ci xañ ñenn ñi ñu génn ci réew mi te tënkul ci benn notification, maanaam amul benn kayit ga koy firndeel. Lañ doon gis ci nguurug Macky Sall ga woon, nguurug Bassirou Diomaye Faye waru cee dox. Bu ñu sukkandikoo ci Guy Marius Sagna, yor yor bi dox wutali état civil yi. Yéen cabinet nguur gaa ngi ci digitalisation état civil yi, gën ko càmbaraat mu méngoog jamono. Am na 18 poñ yoo xamante ne tukkee na ci ndajeb conseil interministériel gi woon démb ci njiital premier ministre Ousmane Sonko, ne bëgg na état civil bu jàppandi, état civil bu jege askan wi. Yéen kabi di Le Soleil ne 8 poñ fës na ca lool ci programme nekkal gañu bëgg a jëmmal. Bokk na ci lañ ca jublu mooy fexe ba askan wi jafe-jafe ga ñu doon dund ci mbirum état civil loolee mun a won ni, ak itamit fexe ba taxawu xale yi, ndax lu ëpp 400,000 ci ay xale, ay élèves yoo xamante ne amuñu kayitu juddu. Yéen kabi moo ñu ko yeggee. Libération mu ngi ñuy dégtal audit jëm ci wàllub koppar mu soxal projet de digitalisation bi fi nguur gi jotoon a taxawal ca nguurug Macky Sall. Saytu sàkku nañu ñu càmbar ko, xool koppar googule fañ ko dugal ak fan la projet ba toll. Doon na càkkuteefu premier ministre Ousmane Sonko. Yéen kaabi di Tribune ne FMI yebal na fi ay ndaw, délégation mission bi yegsi na ci Ndakaaru. Mission FMI moomule la ko tax a jóg mooy fexe ba yër ak càmbar njure fi tokkee ci rapport Cour des comptes mi jur coow ci réewum Sénégal. Yéene cabinet coow li ne cobboy ci ñaar ñoo xamante ne duñu jaarootal, Kagame ak Tshisekedi. Yéene cabinet amal nañu ndaje bu waxtaan gu yaatu ca Qatar, moo leen dajale ngir fexe ba ñu weer ngannaay mun a jàmmoo seen biir. Yéene cabinet ka dox tànk jàmm yooyu de du kenn ku du doomu Sénégal bi di Karim Wade, loxoom génnu ca. Mu ngi ci yéene cabinet di Le Quotidien. Yéene cabinet di Walf Quotidien ne ñeenti poñ la ñu jot a dëxëñ démb ci njure fi tukkee ci ndaje mu yaatu ñi ci doon waxtaanee lamb ji, xool nes mun a def ba lamb jooje mun a tegu ci anam yi génn. Yéene cabinet jëruñ gi ñu denk wàllu tàggat yaram wax na ci poñ ya ca gën a fës, bokk na ci dootuñu nangu mukk daanaka 20 000, 2000, 20 000 francs ci billet yi door ku ko weesu. Bokk na ci tamit fexe ba yoon yu ñuy xàllal mbër yi ñu fay jaar ba mun a yegsi ci arène nationale, yoon yooyu la ñu.
Gën koo xoolaat, gën a ñongal kaaraange gi ñay dar mbër ya itamit faw ñu xoolaat doxalin gi. Waaye nag am na poñ goo xamante ne fës na fa lool ci ndaje ma, ñaari mbër yi, combat yu mag yi, ñaari mbër yi daanaka guddi guddi balaa 18h30 war nañoo mun a sëgg, dootuñu weesu mukk 18h30 te géewaluñu combat bu mag bi ci googule arène nationale. Gris Bordeaux joxe ci xalaatam, jàpp ne baax na naam, waaye nag du doon ngeneel, ndax bu ñu sañoon ñu gën a yaatal waxtaan bi, assise waxtaane ndëppal lamb ji, bu ñu buggee jafe-jafe mun a teggeeku ba faw, di càkkuteefu Gris Bordeaux ci biir yéen kaay bi di Walf Quotidien. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay yi, tënk la woon mbokk yi, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo ci baatu askan wi. Lu nuyoo tàggoo, lu jiwoo jeexul jógu fa, tàggatoo jot na ci xibaaru suba si. Jaajëfal ma gay.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la, numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.